Ca Doudou Sané bu Mbudaay am na combat. Waaw, combat boobu gaaw na de. Waaw, Bébé Touba ak Mbine Ndiol. Mbine Ndiol daan nga sa bopp. Waaw, Mbine Ndiol yaa daan sa bopp de. Waaw, da nga doon bañ ba daan sa bopp. Ndeysaan, Bébé Touba daan na Mbine Ndiol. Aca waaw, Cheikh Sarr Kado fii la tourné. Cheikh lan la bëgg a def? Cheikh fii la tourné. Cheikh a ngi koy xëcc mu ñëw. Cheikh yenu na ko dóor ko ci suuf. Cheikh Sarr Kado yenu na fii la tourné ba ci kaw dóor ko ci suuf. Waaw, Ndiaye Ami Fayako Bouki Passy. Ndiaye Ami, ndeysaan, Ndiaye Ami xar na ko léegi, waaye Bouki dafa diis, jëlaat na tànk ba. Ndiaye Ami Bouki, Ndiaye Ami Fayako daan na Bouki bu Passy. Waaw, koni Ndiaye Ami. Waaw, Yékini bu Sum, Yékini Sum daan na Boylo. Kone Yékini bu Sum, waaw, mooy daan Boylo noonu de. Kornoto Lamtoro, Kornoto Djilor, Lamtoro Fass. Waaw, Lamtoro da ngay jëlaat avertissement. Lamtoro am na ñaari avertissement. Lamtoro Fass, Kornoto Djilor. Waaw, temps bi jeex na. Kornoto génn na Lamtoro bu Fass. Waaw. Waaw, est-ce que arbitre Waaw, Fabi da ngay jël avertissement. Waaw, Fabi day jël avertissement. Waaw, c'est normal. Cheikh mooy contact, Cheikh mooy def action, Fabi day résister, c'est normal mu jël avertissement. Cheikh a ngi koy bët. Arbitre. Cheikh Sarr jël na tànk ba. Cheikh daan na ko. La ilaha illallah. Cheikh Sarr Kado daan na Fabi Thior. Waaw, contact na ko, daan ko.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin.
Gorgui Ndiaye et ses invités.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Invité d'honneur monsieur Baldé. Waaw, Go mu ngi noonu, le jeune promoteur. Borom Welor.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun. Mbon indiwut ko, naqari deret indiwut ko, reewaange indiwut ko, diisaay indiwut ko. Ma ne maa ngi leen di yëgal ne lii di lakk, lii di jiig di lakk-lakk mooy li diis. Nañ leen oyof janoog suñ borom, nañ leen boole xol yi. Buñ boolee xol yi, dara dara duñu tëj ci àdduna. Man de dama bég fu ma tollu, bu ma toogee di ñiit bool ak xale yi, ngeen xam ne cër la. Xale yi, Yàlla rek laa leen bàyyee. Yàlla bi ma leen bàyyee nag, du ma rusloo mukk ci àdduna. Lu ngeen di ut ci àdduna, yal na leen ko Yàlla may. Ku fi indi feebar mbaa jàqaare, yal na ko Yàlla dindi. Ñam bu fi nit mën a lekk, yal na rees ci barke yonent bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Aca décoration, Go Production mooy décorer madame Niass. Waaw, Go Production moo koy décorer noonu ndeysaan. Aca xool leen ñoo.
Kookoy madame Niass.
Waaw, madame Niass, décoration moo nekk noonu. Vieux Alaaji Ndiaye moom it dañ koy décorer fii ci Welor.
Alaaji Ndiaye.
Pa Alaaji Ndiaye Welor.
Di mag bu baax. Vraiment sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Waaw.
Ñëwee lamb vraiment mooy ñëw.
Beneen décoration aussi day ñëw.
Bu baax.
Mat Ndiafat, le grand champion de Ndiafat.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Waaw, kooku Mat la ndeysaan, Mat bu Ndiafat moom it dañ koy décorer. Gorgui Ndiaye Welor moo koy décorer fii ci dëkkam.
Kookoy Fatou Diafa Séeréer.
Waaw, Mat bu Ndiafat séeréer, le grand champion.
Kookoy ancien gloire, ancien gloire.
Koni le champion de Welor, Alaaji Welor. Top 11 di ndaanaan, di champion.
Kooku mooy top 11 ak Cap Mostot.
Waaw.
Lat Samba anamu, kan moo ko représenté, kan moo ko jëlal? Voilà, ñu gën a xam ci
Waaw, Lat Samba lañ set, doomam moo ko fi teewal.
Voilà, décoration moom moo nekk noonu. Jërë ngeen jëf, yéen ñu dem ci sargal.
Madame Niass, ñëwal, photo famille. Waaw, yal na Yàlla nangu par. Waaw, kooku mooy Awa Awa.
Jox leen Fatou micro. Sargal Fatou bu Mbayang.
Koni sargal Fatou Mbayang Loum. Aca arbitre sifflé na. Cheikh Sarr Kado Bébé Touba, Commando Ban Kornoto Djilor.
Aca Cheikh Kado, Bébé Touba. Bébé Touba sàcc na tànk ba. Bébé Touba sàcc na tànk ba. Bébé Touba, Cheikh Kado. Bébé Touba, Cheikh Kado. Daan na ko. Waaw waaw, Bébé Touba mi ci ndaanaan la ne. Bébé Touba daan na Cheikh Kado, moo daan Doudou Sané Mboudaye aussi moom Bébé Touba. Aca Kornoto, Commando. Kornoto fàq na ko, Commando rëpp. Commando Ban. Waaw waaw, Ban Saman Welor, benn zone bi la. Commando moo nekk à domicile de. Babou Ndiaye, Ndiaye Ami jël na tànk ba, jël na tànk Fay Biram. Waaw waaw, Fay Biram génn na ca de. Samo Yékini. Arbitre oo na leen si digg géew ba. Ndiaye Ami, Fay Biram. Ndiaye Ami bëtt na ko. Am na ñaari loxo ci ngemb. Fay Biram jàpp benn loxo. Yékini, Samo Jirnda. Ndiaye Ami faya ko Fay Biram. Aca Kornoto bu Djilor, Commando Ban. Yékini Sum, Samo Jirnda. Waaw, Yékini fàq na ko. Samo def quatre appuis wala trois appuis. Waaw waaw, arbitre quatre appuis la gis. Kon Yékini bu Sum daan na Samo bu Jirnda. Doudou Sané Boyar. Waaw waaw, Doudou Sané Boyar ndeysaan mooy yëngal noonu. Doudou Sané Boyar. Waaye arbitre sifflé na demi-finale ya. Ndeysaan Doudou Sané Boyar. Kon Doudou Sané Boyar. Waaw waaw, kon mbir ne silo Doudou Sané Boyar Ibou Loul. Waaw, Alaaji Welor à domicile. Ndeysaan, Top 11 Welor à domicile.
Waaw. Aca Kornoto ak Commando bu Baan. Oy lambu ji waay ah. Aca arbitre sifflé war na combat boobu, Ndiaye Ami Fayako, Fay Biram. Ndiaye Ami jël na tànk Fay Biram. Ndiaye Ami jël na Fay Biram. Ndiaye Ami am na ngemb, mu ngi koy zongale, kott na ko. Waaw, daf koy daan. Li nga ko may dafa bëri. Fi mu la yegg a sori ndeysaan. Yaa ko may sa tànk bi, mu jàpp tànk bi, tànk ba sottiwul, mu takk ndigg la, dóor la kot. Ko ni Ndiaye Ami Fayako daan na Fay Biram. Waaye première demi-finale ba nekk noonu diggante Ndiaye Ami Fayako, Yékini Sum. Ndiaye Ami, Yékini. Waaw, Ndiaye Ami Fayako, Yékini. Ndiaye Ami, Ndiaye Ami, Yékini. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre combat bu neex. Waaw, ñaari xale yu xamante lañ, diggante Fayako ak Sum. Ndiaye Ami Fayako jël na tànk ba, daan na ko. Ndiaye Ami Fayako en finale. Ndiaye Ami Fayako daan na Yékini bu Sum. Deuxième demi-finale ba nekk noonu, Bébé Touba ak Commando bu Ban Saman.
Commando, hee, Commando teq na ko, war na ko ndombo. Commando Ban, Bébé Touba. Commando teq na ko, war ko ndombo, moo ngi koy béy, daf koy daanam déet. Commando Ban, Bébé Touba. Commando war na ko ndombo. Arbitre, arbitre, à côté, à côté, à côté, à côté. Waaw waaw, Commando Ban, Bébé Touba. Quatre appuis. Waaw waaw, jeex na. Quatre appuis am na. Commando Ban Saman en finale. Commando Ban Saman daan na Bébé Touba. Ca gars yi top, c'est parti, finale lambu Welor, organisé par le jeune promoteur Go Production, le jeudi 25 décembre 2025. Ñu tegal leen ci benn nag ak enveloppe 50 000 de francs CFA. Ndiaye Ami Fayako, Commando Ban. Ndiaye Ami moo def tent bi ci bopp bi, moo féete à droite, Commando Ban à gauche. Waaw waaw, 20 lutteurs la ñu amoon inscrit ci poids lourd yi. Poids léger wala raw gadu ba, Marodi bu Mbudaay moo ko jël ci Caporal bu Kër Socé. Final poids lourd ba nekk noonu, Ndiaye Ami Fayako. Di bëgge waa Île du Saloum, di ko dalee Fayako ba Niodior, di bëgge le grand champion de Fayako, Aïdara Ndong. Waaw waaw, ndeysaan. Waaye di bëgge waa Ban Saman, ndeysaan, Alaaji wala Aliou Senghor, ñu ngi lay bëgge depuis Kaolack, di la jox sa wàccuwaay. Waaw waaw, le grand champion Djidjack, moom it ñu ngi koy bëgge bu baax a baax, di ko ziar, di bëgge waa Ban, di bëgge waa Welor, waa Kër Socé, waa Kër Waly Ndiaye, waa Ndiafate. Waaw waaw, ba keroog ngay dugg Kaolack. Ndiaye Ami Fayako, Commando bu Ban. Ndiaye Ami, Commando Ban, arbitre ba ngay wax ak ñoom, waaye final la, ndeysaan, kenn du ko saax-saaxee. Waaw, Christian Diène wala Christian Diogoy depuis Ndiaffate, ñu ngi lay bëgg di la ziar. Bëre gum nañ 2 minutes de combat. Commando Ban, Ndiaye Ami Fayako. Waaw waaw, góor gi Ndiaye moo fi oto woon. Hey, Babou Ndiaye. Ndiaye Ami Fayako jël na tànk ba, tegal ko 16. Commando bañ. Ndiaye Ami ca wet ga, takk na ko, tegal ko 16, daan na ko. Hey, Ndiaye Ami Fayako jël na lambu Welor ci kaw Commando bu Ban Saman, 25 décembre 2025.
General TV don't give me that, give me goal, the camera man. General TV don't give me that, give me goal, the camera man.